Ñoo ngi leen nuyu, leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a dañu di baaxoo di suivre chaîne bi di Sen Pro TV. Ñu dikkaat tey seen yéen ci si nouvelle vidéo muy comment regarder le statut sur WhatsApp sans être caché. Naka ngay liiree statut jàmbur tama borom ki ko dugal du xam ne kii kat liir na sama statut. Parce que boo gisee téléphone Android yi koy def bëriwut, mais boo xoolee yi nga xamante ne mooy téléphone iPhone, système boobu da cay wàccaale. Am na fooy dugg foo xamante ne da nga koy mën a def, nga xamante ne boo duggee ci statut jàmbur, boo ko liiree, borom du xam ne kii kat liir na sama statut. Parce que statut boo ko liiree, da ngay gis ne kii liir na ko. Boo duggee fii ci vie, da ngay xam ñu ko liir ak ñu ko liirut. Mais bu dee bii nag moom, mën ngaa liir statut jàmbur te ki nga liir statut am du xam ne am na ku liir sama statut. Loolu lañ leen bëgg a wan tey. Yéen ñi nga xamante ne abonné ngeen abonné suñu chaîne bi pour su yenn vidéo yi nga xamante ne ñoo ngi koy waaj a dugal. Pour ñu bay jël temps bi, day jël dugg ci vidéo bi pour bay jël temps bi. Application bi la ñuy télécharger. Application bi ngeen jàkkaarloo nii moom la ñuy télécharger. Yaa ngi koy gis ni mooy bii nii. Boo xoolee nag su ci vidéo bi, ci lien bi, di nga gis foofu noonu mooy description bi. Da nga gis foofu application bi. Boo duggee directement, dana indil télécharger. Boo ko bësee, ni nga ko mën a télécharger gratuitement. Boo xoolee ci description bi, di ci gis application bi. Application bi nag diisut diisul, application bu oyof la. Boo koy télécharger, même pas une minute day dikk sa téléphone. Léegi ñu xool comme application bi télécharger nañ ko ba noppi, mais taxul ñu installé ko parce que dafa laaj ay configuration. Léegi day dugg suñu WhatsApp, ñu waaye dugal statut, ñu xool ba xam suñ beneen téléphone bi dana mën a gis statut même déet. Dañuy dugg ci WhatsApp bi. Bu ñu duggee, ñaay ñëw dugal statut. Dañuy dugal benn statut. Voilà, ñu dugal bi. Boo xoolee statut bi dugg na, mi ngi nekk fii zéro vie, kenn gisagu ko. Léegi boo xoolee suñu benn numéro moo ngi nekk nii, statut bi moo nekk nii. Li nga liir naa statut bi, mais gis nga liir nañ ko. Léegi dañuy dugg suñu benn numéro, gis nga boo xoolee mi ngi fii, kii liir na ko, day waaye ne fi mu toll nii kii liir na statut bi, doo koy wan ni automatiquement. Léegi pour loolu kii mën a liir statut te kii du xam ne liir na statut, c'est très facile. Day dugg ci application bi. Application moo nekk nii. Ñëw fii paramétrage, autorisé. Ñëw fii ñett yi nii, ñu cliquer ko. Buñ ko bësee fii lay ñëw, ñu ne genre clé. Buñ ko bësee mu ñëw fi benn porte, ñëw fi afficher les fichiers, ñu def nii. Ñu bàyyi, dañuy génn, ñu duggaat ci WhatsApp bi. Day statut bi njëkk a dugal nii, comme fii nag ba noppi dañ koy supprimer, ñu dugaat benn statut, ñu dugaat beneen statut. Dugal xool. Ñu ngi statut bi dugal nañ ko, mais kenn amagul fii. Léegi ñun gis nañ ko su beneen téléphone bi nii moo nekk nii, mais dugguñ ci. En même temps boo xoolee fii day wane ne kenn gisu ko. Léegi dañuy génn, ñu dugg ci application bi moo nekk nii. Si application bi lañuy dugg, ñu ñëw fii ñu def stockage.
Ñu cliquer ko, ñu daay wàcc chercher fii fi ñu bind WhatsApp, moo nekk nii. Ñu cliquer ko, ñu ñëw fi ñu bind média, ñu cliquer ko. Fi ñu bind statut nii si kaw, ñu cliquer ko. Boo duggee, automatiquement photo bi nga xam ne dugal naa ko muy Instagram bi, sama statut, man dama koy mën a gis sama application. Léegi bu duggee nii, dangay gis nañ koy lire, lire nañ ko, day mën a lire statut bi. Après léegi ñu dugg xool ba xam te lire naa statut bi, gis naa ko. Mais boo duggee ci kii ba tey, li mu lay wan fii mooy zéro vue, da lay wan ne kenn gisagul statut bi. Te fekk man dugg naa, def naa sama pexe ba lire ko, mais moom du xam ne kii kat lire na statut bi. Même bu dee vidéo la encore noonu la. En même temps xam dafa nekk ba noppi, léegi day dugg ci WhatsApp bi, ñu lire statut bi. Léegi buñ liiree statut bi, gis nga nii lire nañ statut bi. Comme lire nañ ba noppi, day duggaat fi ñu xool ba xam. Gis nga ñu soog a ñëw, consomme moo ko yéex.